Gis naa Gis naa gars yi rek ñu ngi naan waaw France nii, Kylian Mbappé, waaw Désiré Doué, ainsi de suite.
Jaajëf.
Waaw, mais ñun am nañ benn Kalidou Koulibaly, am nañu Moussa Niakhaté, yaa Abdoulaye Seck. Actuellement kenn gënuñu ak central, milieu de terrain wala attaque.
D'accord.
Ah, lenn kese la mooy entraîneur bi nag xam li mu yor, xam yan façon footballeur la yor, mu utiliser leen comme ni mu leen war a utiliser. Parce que man loolu laa gëm balu rek. Góob ci monde bi équipe dinay ñëw imposer ñu dóoruñu.
D'accord.
Ba mu taxaw ak benn équipe di ko xaar quoi, ci maanaam ci football, lépp lu mu bëgg ci football mu ngi ci biir équipe bi. Ñun am nañ lépp. Waaw, na ñëw teg li mu war a teg, football li mu war a football, jàkkaarloog France ñu dóor ko, mu nekk deuxième fois après 2002. Waaw, ay Norvège ak yooyu moom wala ñooñu moom saa yi day ñëw jàll, donte ne Erling Haaland mu ngi fa, yaa Gyökeres, non non pardon, mooy mu attaquant Atlético Madrid.
Sorloth. Sorloth.
Mais bon, pas mal.
Odegaard.
Voilà, Odegaard et Martin Odegaard aussi. Am nañu équipe bu baax nag ñoom ah.
Macha Allah.
Am nañu équipe bu baax.
Te ñëpp ay xale nañ.
Mais fële moom kii na xaar quoi. Mooy Bolivie. Ndaxaar waaw, moom bu mu ñëw. Parce que waaw, non, Bolivie bu mu ñëw.
Waaw, vraiment man moom.
Bëgguma mu ñëw.
J'ai le même kii que toi quoi, vraiment.
Mais am naa contentement.
Jaajëf waay, merci beaucoup.
Allez, bonne continuation.
Aldrame.
Jigéen mag ndaw jongante foofu ak ree la tax ñu war a ànd fair play. Avertissement, carton rouge, soo ko bañee doo sportif. Fii ñoo ko moom, fii ñoo fi man, coupe bi, coupe bi yow ñoo ko moom. La FIFA ONCAV, il est temps football changé, jeunesse bi supporté, loxo ca kaw, am ngeen gaynde, sunu grand yi, dirigeant yi, wow leen ngor, am ngeen ndam de, tàccu leen, feccu leen, sunu jàmbar yi gagné leen, bége leen, jibile leen, sunu jàmbar yi dugal.